El Hadj, rakkaaju jot na de.
Rakkaaju jot na.
Barke Seydil Hadji.
Kon rak Samb, maa ngi lay ziar, ñuy waajal gàmmu Seex Seydil Hadj Malick Sy.
Mais El Hadj, gis nga réew mi.
Waaw.
Gis nga univers bi ni mu changé.
Billahi.
Gis nga jaww ji ni mu neexee. Gis nga climat bi sax ni mu neexee. Gisoo jamono yi da doon tàng rek.
Billahi.
Looloo lay won ni yonentu baa ngi Sénégal.
Sallallahu alayhi.
Jamono yii dama lay wax. Ku soxla Seydina Muhammad nekkul ca ruudu ba, mi ngi Tiwaawan.
Allahu akbar.
Maa la ko wax man.
Yow Samb bi yaa wax li.
Yonentu baa ngi fii. Boo julee gee ba pare, bis bu jot yéenay bokk burdu.
Allahu akbar.
Maa la ko wax man.
Mais Sam, Seydi Hadj Malick li mu nu indil cadeau boobu, ñun taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, ñun taalibe Seydi Hadj Malick, lan lañ koy fayee?
Mais looloo tax yonentu bi ne fi. Ñun Alaaji Maalik la ñu xamul lu mu doon.
Barke alxuraan.
Xam nga gàmmu bu a jotee fi mu ne nii, ñëpp a ngi tànt, ñëpp a ngi woote. Mais dafa am loo xam ne nga jot ko, nga jot sirru bi moo ko gën a yomb.
Dëgg la.
Sirru laylatul mawlidu nabi la Yàlla jël def ko muy cadeau, def ko ci enveloppe, jox ko Seydil Hadji Malick.
Allahu akbar.
Boo bëggee sa gàmmu safe, da ngay ñëw ci moom par force, ñaan ko ndigal moom Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu.
Mu jox la ndigal. Gàmm yi mu joxul ndigal benn safe wu ci. Gàmm yi mu jox ndigal rek a safe. Moom la kenn xamul lu mu doon.
Moom Cheikh Seydi Hadj Malick.
Moom la kenn xamul lan la.
Samb, est-ce que xam nga ne yow phénomène nga ci tariqa bi, xam nga loolu?
Mais man li ma mel yëpp Seydi Hadji Malick la.
Ah.
Moo ma fekk ci biir mbooloo mi, seppi ma, moom Seydil Hadji Malick. Kooku daf ma téye.
Moom Mam Maodo.
Dama lay wax nag, kuy tudd turam ak ku tuddul turam, xam nga nu mel? Kuy baxal xeer ak kuy togg supp, bu ñu yàkkandoowee rek am ko amul ñeex.
Am ko amul lan?
Ñeex.
La ilaha illallah, ay waay, déggal loolu.
Man maa la ko wax, Seydil Hadji Malick, kuy tudd turam ak ku dul tudd turam, boo leen xoolee dafay mel ni kuy baxal ay xeer ak kuy togg supp, bu ñu yàkkandoowee dina am ku dul am ñeex.
Ki togg xeer de moo doon am ñeex. Kon ki tudd Seydi Hadji Malick mooy ki togg supp.
Mooy borom supp bi. Moom la kenn xamul lu mu doon.
Billahi barke.
Xoolal ndaw ñi. Xoolal ndaw ñi. Am na ñoo xam ne barki démb lañ ñëw. Du ñu ñibbi te gàmmu jeexul.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne biñ ne ginnaaw suba la burdu lañ ñëw. Du ñu ñibbi te gàmmu jeexul. Du ñu dem te gàmmu jeexul.
Waaw sëñ bi, ñu ngi wàcc. Wax ju bari jaru ko, ma ñu rek.
Am na ñoo xam ne sañu ñoo ñibbi te gàmmu Tiwaawan jeexul. Xoolal ndaw ñi. Mais nag lu Yàlla defal Seydil Hadji Malick ci yonantu bi, defal ko ko ci Cheikh na Tidiane, Yàlla xaasal na ci buni Serigne Babacar ci ndaw ñi.
Allahu akbar. Billahi.
Moom cofeelam dañ koy jalis ndaw ñi par at.
Moom Serigne Babacar Sy.
Waaw.
La ilaha illa.
Moom cofeelam dañ koy jalis nit ñi par at. Sëñ Babacar, ki gën a ki mujjee juddu moo lay gën a bëgg sëñ Babacar.
Billahi.
Xale bi am 7 at ngay tudd sëñ Babacar muy jooy. Loolu jagle Yàlla la. Man barki démb am na koo xam ni papaam benn xaritam la ko tuddee. Bi muy xool photo sëñ Babacar, boo ko laajee noo tudd, daf lay joxoñ photo bi.
Photo sëñ Babacar.
Photo sëñ Babacar ama ko 3 at.
La ilaha.
Cofeelam la ñuy jalis ndaw ñi par at.
Moom Cheikh Seydi Aboubacar.
Mais sëñ Cheikh ko wax: wa bi daaka asbaxa aynuhu bal zikruhu yaxya ma al ajyaali jiilan jiila. Génération bu ñëw dañu leen di jalis cofeelu sëñ Babacar. Alaaji, Yàlla bu la bëggee dafay woo malaaka yi, def leen réunion, ni leen: Alaaji Mbengue Diop, Mame Ndokh TV, bëgg naa ko, bëgg leen ko.
Allahu akbar.
Malaaka yi ne Yàlla bëgg nañu ko. Mu ni leen: jël leen cofeel gi ma am ci moom, tas ko ci ngelaw li, ku nooyi ngelaw li bëgg ko. Ñu ne ko def nañ ko. Mu ni def leen ko ci Lac de Guiers bi, ci ndox mi, ku naan ndox mi rek bëgg ko. Loolooy tax nga gis nit ku ñëpp bëgg, doo xam lu tax. Sëñ Babacar, ñi ko bëgg ñëpp, koo laajoon lu tax nga bëgg ko, mun la ko wax.
Billahi xamu ko, barke alxuraan.
Ñi ko bëgg ñëpp, koo laaj lu tax mu bëgg ko, xam ko.
La ilaha.
Fekk Yàllaa jalis cofeelu ni cofeelam ci ndaw ñi. Da nga koy bëgg par force.
Par force.
Waaye kaay ma wax la, Seydil Hadji Malick, boo ko bugg la bëgg, bu ko vérifier.
Boo ko bëgg la bëgg.
Bu ko vérifier.
Boo vérifié rek bëgg.
Boo koy vérifier di ko topp.
La ilaha illallah, sa wax bi rëy na.
Moom li ma la xam naa ko de. Booy vérifier Alaaji Malick di ko bëgg.
Barke alxuraanul karim.
Man maa Boo koy vérifier di ko bëgg.
Booy vérifié di gis.
Moom ñàkk bëgg gi, ñàkk vérifier gi la rek.
Boo vérifié rek daal.
Boo koy vérifier di ko topp, te soo ko toppee rek bëgg ko.
Billahi.
Moom Alaaji Malick, boo ko vérifier, loxo ndeyjooram bi du la ko tegg ba keroog nga koy soob.
Allah, mais Sam, lan ngay indi ren ci gàmmu gi? Dégg naa nga weewu neex. Gàmmu ñëw na.
Gàmmu ñëw na, gàmmu ñëw na. Am na lu may waaj loo xam ne maak Ndox TV ñoo koy waaj.
Ah.
Waaw, buñ dee suba la dernière burdu ci suba.
Waaw.
En direct, émission en direct fii ci Ndox TV ci sama kër.
Sa bis bi kañ la?
Gàmm ba ci suba ga.
Mais Sam, lan ngay wax ci bis boobu?
Mboolem soppee Seydina Muhammad yi rek, bis bi seen bis la.
Woo nga ñëpp.
Ñëpp.
Ay waay mbokk yi, képp koo xamante ni sopp nga Seydil Hadji Malick Sy, képp ku sopp Cheikh Seydi Aboubacar Sy, Sam Mboup mi amul vie de famille ndax lan? Bëgg a teral taalibe Seydil Hadji Malick yi. Sam Mboup mi amul vie de famille ngir bëgg a teral taalibe Seydi Aboubacar Sy. Sam Mboup amul vie de famille ngir bëgg a taxawal samp mag ñi mu fi bàyyi, muy samp Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif bi. Ay waay, képp ku Sam masa lebal teraanga ñëw ci sa bis, mbaa nga dégg ko mu mas laa bégal ci rajo mbaa ci télé, ñu ngi lay ñaan buñ gàmmoo ba ci suba ga na nga ñëw ca bisub Sam Mboup bi. Ku ci ñëw, loo fa indi ci aajo, Yàlla dina ko faj. Loo fa indi ci wërsëg, Yàlla dina la boole ci milliardaires yi Seydina Muhammad yi. Na ñëpp ñëw. Man Alxaaji Mbégi Jóob, ku ma fa dégg ni ma massa Sam, bis bi fan lañ koy defee?
Fii rek ci Aynu Madi, wetu kër boo passé kër Abdou Aziz Ndiaye rek, romb MK bi, jàkkaarloog tànt bi. Mais El Hadj, rakkaaju jot na de.
Rakkaaju jot na.
Barke Seydil Hadji.
Kon rakkaaju na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna.
Huwa moom fii iishatin nekk ci dundu raadiya bu gërëm.
Ñu leen di leen ziar, xiyaakum laa bayaakum. Abu Buxaari.
Qutuufuhaa ay garabi daggam.
Xiyaakum rabbi.
Ak dige la. Yàlla di leen wax ni
Saam nag wax dëgg jot na mu xam ni
bimaa aslaftum ayyaamil xaaliya ci bis yu njëkk ya.
jot na mu xam ni moom Moom li muy def nii daañ ko laajaat biir bàmmeel.
Koo xam ne uti joxef na ko kitaabahu.
Xanaa moom amul ñoo xam ni daañ ko yedd, joyante ko, jubbanti ko.
Aka neexoon lam uute.
Moo tax am mbokk mu dund Alxuraan sunna, loolu baax na lool.
Yaa layta.
Waaw, dana tax léeg-léeg boo juumee ñu jubbanti la, boo wàccee yoon ñu xëcc la, waaye xam nga lii ëpp na. Te moom xamul ni kàllaf la, li ñaan li olof di wax kàllaf, moom kàllaf na di.
Maa aghnaa anni.
Waaw, moom mesure na di, te nit ki bu xasee ba mesure na, sëñ bi, say wax ak say jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tayib, waaw, moo tax daal doy na waar lool, ndax li muy wax ni moom dafa ëpp. Xam moom dafa mel ni dañuy jël benn def ko benn matériel boo xam nit ñi daal dañ koy utiliser daal. Loolu dafa war a yeewu nag, nit ki da nga yeewu, nit ki da nga yeewu. Bul foog ni yow sa mbiru àdduna yi nit ñi ñoo koy doxal, bi maanaa faaw nit ñi di kontaan ci yow, ngay fen, bu ko defee nit ñi di la may ay oto ak i terrain. Bu fekkee jàpp nga ni sa àdduna ci nit ñi nga koy wékk, mooy tax ngay wax yu mel nii. Mais ni ko da ngay góorgóorlu am jom tuuti, xam ne borom asamaan suuf du la seetaan, Yàlla mi la bind du la seetaan.
Mooy Yàlla rek.
Waaw, ndax Yàlla du la bind fa di la seetaan nag.
Maanaam.
Waaw, Yàlla du la bind di la seetaan.
Ci yombal.
Moom borom asamaan suuf.
Ko benn benn.
Waaw, faa mu bàyyi sa mbir Yàlla daal, wakkilu ci Yàlla. Waaw, tënku ci njub. Waaw, yi nga xam ne ay fen la, nekkul dëgg, nga koy daw, nga bañ ko di wax. Mais wax loo xam ne du dëgg, mais nga koy wax rek ngir ni xëy na fa kon di nga am ci oto yeeg, am ci soxna yi, am ci kër yi, ila axiri, nit ñi di la bégee, di la yóbbu yenn barab yi ak di la yóbbu Europe ak yu ni mel, ci kaw ni faw nga wax lu dul dëgg. Xam nga li tamit rus noonu daal, moom na nitee moom biteel. Moom na nitee, Na nitee waay, yi muy wax ni waxu dof dëgg la fi wax.
Rek lay woote.
Waaw, moom bu yaakaaree ne nag moom dafa nekk koo xam ne xëy na malaaka yi duñ ko laaj, mi ngi nax boppam de. Moom yi faaw ñu laaj ko ko de, daañ ko ko laaj baax a baax a baax. Waaw, daañ ko ko laaj baax a baax a baax. Ba mu wax waxu nit yi, wax yu bon la. Xam nga bu fekkee moom xeewalu àddunaam yi yëpp moom ci nit la koy delloo nit, te bu fekkoon nit ki dafay dund, ñu bokk jamono, ñu bokk même zaman, nga xam ni da nga koy gis mu lay dimbali, Jàngale métier, wala mu may la alal, wala mu bay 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 ila axiri.
Tey dañ leen seede ci dëgg.
Waaw, nga mën a wax ni diw dimbal na ma, mais yow koo xam ne gisante wu leen, bokk leen jamono, la nga xam ne Yàlla moo la ko defal, nga ne mbindeef boobu moo la ko defal. Xam nga loolu shirk la, loolu bokkaale bu rëy ngoog. Waaw, bokkaale bu rëy rëy ngoog mooy xéewal yi la Yàlla defal, nga delloo ko keneen ku dul Yàlla. Xam nga bu Yàlla ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, loolu fii buñ ko laajoon. Tayib, waaw, lii dafa rusul daal, lii dafa ruslu lool. Waaw, bokkaale yu métti yi dafa xewi daal, genre bokkaale yi man jàppoon naa ne xewi na daal. Mais ne yow jàngu Alquran, te Alquran nee woon ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yàlla nee na xéewal yi man ci man Yàlla jógee. Yow nga ni ci diw la jógee, diw may xam génn àdduna bi yàgg-yàgg, nga ni ci moom la jógee, nga weddi aaya boobu dèjà. Aaya boobu tamaaman lépp gëmoo ci dara dara dara. Yàlla ne lii man la, nga ni diw.
Ñëw na ci xadis.
Subhanallah, c'est lii tey wa aataakum min kulli ma saaltumu, lépp loo xam ni mënu leen ko ñàkk, Yàlla leen defal naa leen ko. Oh, xel mi, tànk yi, yoxo yi, kattan gi, Wax muy jàll, nit ñi di dégg, bu nit ñi di waxee yow nga comprendre di dégg.
Jaamam.
Ah, nga mos.
Fa yubdi
Nga mos ni ah, lii saf na suukar de waay, ah, palaat bii de moom saf na xorom de waay, ah, bii de saf na nangam.
Yaqul lahu.
Ah, nga lekk mango wala madd moom mu am cafka bu na jox.
Ko yaa def lii.
Ah, nga xam ne lii moom wax dëgg Yàlla cafka gi ñëw na, nga dégg ñaan lii daa am guu, waaye lii de guu bi neex na moom ila axiri. Ah, xoolal xewal yëpp Yàlla defal la ko. Yàlla neen lii mënu leen ko ñàkk, moo tax man Yàlla defal naa leen te lii ba mu leen ko defal yéen sàkkuwu leen ko. Xoolal nooyi, nooyi sàkkuwoo ko, nooyi sàkkuwoo ko. Waaw, lekk naan sàkkuwoo ko mukk. Kenn mësul gis ku naan Yàlla, Yàlla nga ma may ma mën a lekk, Yàlla nga ma may ma mën a naan, yow Yàlla, Yàlla nga ma may ma mën a wax, yow Yàlla, Yàlla nga ma may nooyi, nooyi bi Yàlla nga ma ko wërsëg, Yàlla nga ma wërsëg la may nooyi. Loolu yow doo ko sax ñaan. Yow dund nga 100 at wala dund nga 50 ans te say ñaan loolu mosu ci bokk, mosoo ñaan ba bay ñaan ba naan Yàlla, Yàlla nga ma may nooyi, Yàlla, Yàlla nga ma may sàq mi. Xam nga yow doo ko ñaan parce que xewal la boo xam ne Yàlla defal na la ko. Waaw, xewal la yoo xam ne Yàlla defal na la ko. Kon gis nga, kon wa aataakum min kulli ma sa'altumu. Moo tax boo xoolee jëla, boo xoolee wërsëg xewal yu mel noonu dañoo bari toro, dañoo bari lool. Nga xam ni yow xewal Yàlla defal da nga ko mënul daj, sa xel mënu ko daj. Moo tax Yàlla ni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaw, mënu leen ko takk mukk, mënu leen ko. Boo xëy soo ba ngoon di wàññi xewal Yàlla daal Yàlla defal mënoo ko. Waaw, xam nga ni kii nag moom moo tax Yàlla nee na doomu aadama daal mi ngi noonu. Waaw, wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Waaw, xoolal loolu. Doomu aadama am nañu ñàkk jom, waaw, am nañu ñàkk jom lool lool. Summa radadnaahu asfala saafiliin, wal iyaazu billahi taala. Waaw, moo tax doomu aadama am na ci ñooñ delluwuñ Yàlla, mi ngoog daal. Waaw, liñ naan fayoo naar xorom ba, lillahi masalul aala. Am na ñoo xam ne daal joxuñu cër suñu borom, borom asamaan suuf. Xéwal Yàlla di Yàlla defal moom fi ne nii wax na ba sottal, doo dégg mukk mu sant suñu borom, doo gis mu delloo mbiri ci Yàlla. Waaw, moom xéwal yëpp diw la koy delloo diw, te diw ñoom ñaar mësuñu gisanti benn, ñoom ñaar mësuñu gisanti. Diw defalu ko dara, tous la ko defalul dara, dara defalu ko. Mi ngi noonu, gisante wu leen. Te diw ba leen tasee yomal xiyaam moom yoonu nekkul ci yow, ndax gisante wu leen, xamante wu leen. Boo dee naan Yàlla diw danaa la Yàlla kii waxul dëgg, waaw waxul dëgg, xaw ma woon, xaw ma ko, loolu la wax de. Ah, loolu la wax. Laa yatakallamuuna, ñoom sax dañ dul àdd foofu. Ca la ñuy wax foofu, kenn amul ndigal, ñëppay noppi, yonent yi dong ñooy wax. Waaw, Isa sallam nee na walaa yatakallamu yawma idin illa rusul, foofu kenn du wax, yonent yi dong ñooy wax. Waaw, yonent yi dong ñooy wax. Wa da'wa rusul yawma id allahumma sallim sallim. Xanaa lii leerul waay. Yow kooku nekkul yonent, du dara, moom nit simple woon comme yow, génn àdduna bi yàgg ñu gas suul. Moom mi suul nañ ko pare. Yow yaa ngi ni di dukk dukk di dem ak di ñëw, am nga sa bopp yow di amal ñeneen, yaa ngi mënal sa bopp di mënal sa njaboot. Moom boppam sax mënalul boppam, moom ñàkk na boppam, moom suuf la, moom amatu sa boppam yow ba lay mënal dara. Xam nga man ñàkk xel fii la yem daal. Moo tax bokkaale képp kenn du ko def lu dul da ngaa ñàkk xel ba noppi. Bokkaale moom ku koy def dafa ñàkk xel ba noppi doo koy bokkaale, iyaazu billahi taala. Yow xewal Yàlla defal nga diw moo la ko defal, mais lii mooy lan? Xewal Yàlla yi nga xëy delloo ci diw. Tarix yi, tarix bu gën a bon nga ne sa morom rek. Xool lii rek, xewal Yàlla yëpp jox nga ko nit. Lii doy na war. Maa ngi ko dégg nag mu ni yonent bi mi ngi fii. Aywa, xool la bay. Tayib, maa ngi ko dégg nag mu ni suñu yonente salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mi ngi fii Sénégal. Waaw, mi ngi fii Sénégal. Subhanallah, yonent bi mi ngi Sénégal. Ñoom dañuy fooy yonent bi rek, dañuy fooy yonent bi rek. Waaw, yonent bi mi ngi fii Sénégal, dañuy fooy yonent bi rek. Ñoom dañuy jiyoo, xam nga ñoom dañuy jiyoo. Li lay xamal ni tarixa yi benn du ci dëgg, yëpp neen la. Moo ñoom dañuy jiyoo. Waaw, ñoom dañuy jiyoo waxtu nekk. Tayib, boo xoolee paa boobu nga xam ne génn àdduna te dëkkoon fële ca Kaolack, paa yooyu rek, am na ci benn paa bu nu boo xam dafa fëggoon dënnam ni man maay Muhammad Rasulullah, daal di fëgg dënnam. Tayib, benn ngoog. Nga dem fële ca Yoof, xawma mooy foofu rek. Kooku daal ni moom mooy yonent Yàlla Muhammad, moom la, moom mooy yonent Yàlla Muhammad. Nee na moom la, moom kee nee na moom la, kii tamit nee na moom la. Tayib, nga dem Bawal, kee mun man maay mbindaanam, man maay mbindaan kat moom nee na. Kon kooku moom nee na ñii di wax ñëpp duñ dëgg, li ñu wax du dëgg. Waaw, ñoom duñu Muhammad.
Ndax ñoom man ak ñoom ñu bokk jamono, te ñoom maa leen gën, wala boog ñoom gënuñu ma, wala maa leen ëpp xam-xam ila axiri. Ko ñoom duñu Muhammad. Muhammad kay ma nga Madina, man maay mindaanam. Tayib, ka ca beneen boor moom it ñu ni moom daan na gis yenent bi chaque jour 15 fois wala 25 fois ila axiri par jour, dafa daan gis nii. Tayib, daanaka foo dem rek ñoom li ñuy wax ci yenent bi ak ñee duñ bokk. Loolu nag li mu lay xamal mooy li ñoom ñëpp li ñuy wax dara du ci dëgg. Kon saam mi tamit li mu wax moom it du dëgg. Waaw, naan Muhammad mi ngi fii, loolu du dëgg sëñ bi, du dëgg. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa nga ca Madina tëdd, maa nga Madina tëdd di xaar bis penc taxaw mu jóg, mooy njëkk jóg. Mooy saa salaam moom moo ko wax, maa njëkk jóg, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Mi ngi noonu. Kon loolu mooy li wér, mais moom li muy wax ni dara du ci dëgg. Li koy wax loo nag moom leen dong la, mooy bëgg àddunaam dox, ndax moom liy doxal àddunaam jàpp na ni mindee fi dong la, mindee fi ñi nga xam ne ñi ci bidaay nekk ci turuq yi, jàpp na ni ñoom ñoo mën a doxal àddunaam. Moo tax li muy wax da ci bàyyi, da leen ci bàyyi xel, di leen di bégal, ñu koy invité ci plateau yi muy fen. Xam nga ni li daw na yaram moom. Bu fekkee am na ay mbokk sëñ bi, nañ ko yërëm, corriger ko, xamal que lii yoonu cànkute la, lii yoonu cànkute dong la. Waaw, lii yoonu cànkute dong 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 la. Gars yi nañ ko yedd waay, ah, ñu xamal ko lii baaxul, mu dellu ginnaaw. Hadaahu baari,